Jaaraama Seex Ahmed Tidiane.
Li Sëriñ Abdou wax leer na, doy na. Waaw, li Sëriñ Abdou wax leer na, doy na. Ndax Sëriñ Babacar Sy daf ma waxoon ni ma jëlal xale yi, jëlal xale yi, sama bopp sax doyatuma ci. Waaw, fa tabarakallahu, booba ba tey lu ma ne ayca rek ñu ne ayca. Waaw, ah loolu fa tabarakallahu su amul woon àdduna tukki. Kon nag yal na yàgg. Waxtaan nañ ci ca waxtaan bale passé ca Ndakaaru, nu continuer ko. Tabarkalla, li ñuy waxtaane tey ñaari baat mooy diine ak politique. Waaw, ndax itam dañuy ñaari baat. Bu ñu nee ad diin ni ak siyaasa, baatu diine lu ñu koy firee? Waaw, mooy foo bokk te mu fexe ba nga yomb dëgg. Waaw, foo bokk, fa nga bokk fexe ba nga yomb dëgg, looluy diine. Dëgg yi Yàlla am, xale yaram pour jàmmam, di ko doxale ruux pour jàmmam, di ko doxale réew pour jàmmam. Dëggu yooyu bu le diine jàppee rekk nga yomb leen. Dégguloo wolof di lépp ni diw poosam yomb na ma. Xamuloo ni dëgg dana làqu wax ni diw jëmmam yomb na ma. Loolu mooy diine, du leneen. Nit ñi nag boo leen laajee ñu ni diine mooy jaamu, julli, woor ak yooyu jaamu Yàlla la ci biir diine. Waaw, waaw, xammee ko dafay baax. Léeg-léeg nga def ko mu jox la yiw, léeg-léeg nga def ko mu alak la ba ba ngay dem safara. Waaw, fa salaatuhu batilatun ja, fu ngeen ko jànge woon ci uufi. Waaw, diw dey julleem ga neen la. Lu tax dafa fekkul kenn? Waaw, julli ki koy def bu fekkee julli gi fekku fa kenn, xanaa ki koy def korwe la ci moom, daf koy def machinalement, jaratu ko. Julli ga fekku fa kenn. Waaw, waaw, moo tax am na benn xalaat ca Tugal, ku rëy xalaat la, tubaab la, te it ku gëm diine Isa ibnu Maryam la. Doom bi ni ko sa diine bii dama ko bëgg a jàngi. Mu ni ko bala nga koo jàngi sukkal janoog statue Isa ibnu Maryam ba noppi soog koy jàngi. Waxin la ci wa may yumin billah yahdi qalba. Xamuloo ni li ngay jàng ba noppi soog koy gëm ak li ngay gëm ba noppi soog koy jàngi du benn. Du benn.
Yow kay li nga fekk mag ñi jubadiwul nekk ci, nekk ci ba noppi soog koy jàng. Waaw. Moom la Yàlla wax ci Alquran ni ku ma gëm la ca des maa ko mottali, ndax xol lumière la te maay xam naka la lumière bay demee ba mën a gindi borom. Moom la yonent bi wax ni xolu doomu aadama rëccul. Ñu ni ko fu mu ne, mu ni ci diggante ñaari baaraami Yàlla. Xamuloo ni ñaari baaraami Yàlla mi ngi kepp xolu nit. Moo tax bu la jëppiwul doo dugg ci kàmbu mukk. Bés bu la jëppee wëlbati ko nga fàtte ko, fàtte loo doon. Moo ko moom de. Waaw. Moo tax Cheikh El Hadj Malick nee na wax booboo tax mag ñi bu ñu toggee ci nen du toj, ndax dañu dul xam noonu la koy téye ba faw wala dana wëlbati. Waaw. Qul Allah faabud waaw wa kun min ash-shakirin. Bu la neexee nag nga dem jàngi lu ne, waaye dëggalal soog a jàngi. Waaw. Ndax mag mu jubadiwul, doful, teddadiwul, nga gis ko mu nekk ci yenn melo yi jur la ca, bala ngaa jàngi fenn gëmal loola ba noppi. Ndax kat xam-xam boo mën a am ëllëg ak teranga boo mën a am ëllëg, boo ko ko ëppalee it foofa la tegu. Boo ko bañee nag am ku bañ, soo ko bañee am ku bañ. Lu tax? Dalika bi anna Allaha lam yaku mugayiran nicmatan an'amaha ala qawm xata yugayiru ma bi anfusihim. Waaw, dëgg-dëgg. Waaw.